Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision. Nuyu nañu leen, ziyaarewaat leen, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé. Mbokk yi nag dellu siwaat nañ àndaat ak kii ngeen jàkkaar lool. Ñu àndoon ak moom bu yàggul, mu ñëw ak ñun ci première partie ci garab gi ngeen di jàkkaar lool, muy garabu siddéem. Tey nag mu fas yéene ñëwaat ak yéen ci ñaareelu pàcc waxtaan wi, waaye lu ndaw lii ngeen di gis ci wet gi muy paftan, ñu fas yéene ko ci boole. Kon li ñu war a waxtaanee tey mooy siddéem ak paftan, kéemtaan wala njariñ yi ci nekk. Ki ko fas yéene ànd ak yéen nag mooy Serigne Cheikh Fall Xataaba mii di sëtub Serigne Cheikh Fall Xataaba mu mag ma àndoon ak ko tedd ki Serigne Touba. Serigne Cheikh Fall Xataaba nekk kuy yëngu ci wàllu ñaan, di nekk Dakar ak fi nga xam ne moom mooy Touba. Serigne Cheikh Fall Xataaba, am nañ mbégte ak contentement àndaat ak yow ci première partie bi. Ñu ngi lay dalalaat ci Senevision ginnaaw bu ñu dalalee fii ci makaan mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Serigne Arona, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa képp ku jàkkaarloog suñu jëmm yàlla na suñu borom faj aajoom àddina ak àllaaxira, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi ak mbooleem kuy jóg di dox te lislaam tax. Ñoo ngi lay nuyu di la sant te di la siyaara. Mu mel ne nuyoo bi sax mën nañ koo tënk rek dugg ci waxtaan wi, ndax keroog bi ñu njëkkee def waxtaan wi ci wàllu li nga xam ne mooy garabu siddéem ak njariñ yu bari yi mu làmboog yi mu àndal yépp ak kéemtaan gi mu doon ci kaw suuf, yàlla wàcceel ñu ko moom suñu borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne nii siddéem njariñam tax na ak dooleem ñëw na ci alxuraan. Siddéem boo bëggee xam fu mu ñëw ci alxuraan, seetal waqixa wala naj mi wala nuun yépp suñu borom andi na ko ci. Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam def riñaanam gu màgg googu mu doon def sidratul muntaha, bi mu fa eggee ni ko alxuraan waxe, foofu toog nañ fa ci ron garabu siddéem. Kon njariñul siddéem dafa jéggi doyo. Mag ñi ne ci réew mi te xamoon ko daa itte, fonkoon nañ ko lool, itteeloon nañ ko lool. Sëñ Adi Touré bu Faas, boo demee am na tool boo xam ni am na ko, tool boobu siddéem, garabi siddéem rek la fa jëmbatoon, nit ñi di ci barkeelu, maanaam ngir di ci faj seen aajo, mu ba noppi mu ci daan dimbali doomu aadama, di ci faj ay nit ci at ci faju cosaan ak ñaanal leen ci yàlla, yàlla taxawu leen. Muy lu bari njariñ, bari secret moom garabu siddéem. Siddéem nag buñ koy wax dafa bari façon, ni ma ko leerale keroog, mooy bi nga xam ne nii moom lañ xam muy siddéem bi ñu naan pom, mooy bu xaw a mag bi ak bu ndaw bi ak bii nga xam ne moom lañ am ci suñu réew mi, xam ko suñu dëkk bi. Waaye bi ñu am nga xam ne nii moo ëpp njariñ mooy bi nga xam ne moom mooy sax ci suñu biir kër yi. Boo gisee ma fonk ko ci kër gi, di def waxtu wu ne dama ciy def ndox di ko roose noor ak nawet ngir mu mën a jariñ, xam njariñam ci sax gi mu sax ci kër moo tax. Boo gisee nii saa bu ma jógee wala bu ma xëyee dinaa dem sotti ci ndox. Bu dee jamono bii nga xam ne doom yaa ngi génn, damay taxaw man watt ci doom yi xéewlu ci, ndax xam naa li may defal, xam naa njariñ li ci ne. Muy garab goo xam ne yàlla suñ borom tabaaraka wa taala daf cee wàccee kéemtaanam, ndax suñ borom bi mu ñu wàccee ñun doomu aadama yi ci àddina ba ñu ñëw ci àddina ba ne fi, dafa sàkkaat ay garab nag boole ko ñun ñu nekk ñoom ci ardo bi di ci jariñu, ndax garab yooyu ci la ñuy yàlla defal li nga xam ne moo ñuy faj, defal ñu ci li nga xam ne ci lañ mën a aare suñu jëmm, defal ñu ci li nga xam ne ci lañ mën a defar suñu àddina ba mu jag, ay sekkereem ak mbóotam mu jël ko dëxañ ko ci garab. Ndax yàlla lépp luy dox di noyyi ci àddina di dund rek da koy sàbbal. Garab yi doon ay mbindeefi suñ borom yoo xam dañuy sàbbal yàlla waxtu wu nekk, am ay mbóot, am ay secret, am yu yàlla dëxëñ ci seen biir. Waaye yooyu yëpp ba yàlla defee loolu ci seen biir ba pare, siddéem moom daf cee nekk garab goo xam ne nii spécial la ci. Maanaam tey bu fekkoon garab yi ay doomu aadama lañ, moom da nga naan moom ci yenent yi la bokk, moom garabu siddéem, ngir cër bu ko yàlla cëral ak jox kum ko jox wàccuwaay ba indi ko ci alxuraan. Beneen bi ci topp, yàlla def ci moom loo xam ne nii njariñam amul fu mu yem, ndax amul lu mu mënta faj, amul lu mu mënta aar, amul lu mu mënta def ci nit. Li gën a jaaxal doomu aadama yi ci àddina ne ci seen àddina gën leen a sonal mooy wàllu ubbi ko xaalis. Lu ci mel ne siddéem amut ci àddina su ubbi ko.
Yor nañ ci secret yoo xam ne nii mi ngi ci kanam tuuti, dinañ la ko wan. Alxuraan la, ndax alxuraan nag garab saa bu ñu àndee rek composant la boo xam ne day daal di am doole, ndax day am sirru, am baatin, am secret boo xam ne nii day jariñ nit ki. Moo xam ci nga ci kaw nga xam ni nga koy jëfandikoo ak ni nga koy defee ak ni nga koy wutee. Te loolu lépp suñ borom dimbali nañu ci ba am nañ ci luñ ci xam, di ci faj aajo, di ci dimbali suñ bopp, di ci dimbali jaam ñi.
Macha Allah, muy njëriñal garabu siddéem. Waaye dafa am geneen garab goo xam ne dañ koo gis, waaye balay boobu siddéem gu sax ci kër.
Xam nga siddéem gu sax ci kër, li tax mu doy waar mooy mbóot ma ca ne ak secret bi day gën a bari, bokkut ak siddéem gi sax ci àll bi. Gi sax ci kër gi, saa boo ko gisee ci kër rek na nga xam ne kër googu Yàlla am na lu mu ca namm ci naataange, ci tedd nga, ci barke, ci tawfiix. Te googu moo ëpp mbóot, ndax nekk gi mu nekk ak mbindeef yi ñu koy noyyi, mu leen di noyyi, loolu beneen sirru la boo xam ne da koy am moom garab gi, da koy wuteeg ki nekk ci àll bi. Maanaam siddéem gi ne ci kër gi, waxuma la kër gi, mais li wër kër gi mi ngi koy aar ci wàllu kaaraange. Siddéem bi ne ci kër gi, maanaam wàllu reenam, wàllu xasam, wàllu xobam, wàllu doomam, lu ci nekk ëpp na ko doole beneen bi ci àll bi, ndax lu ci nekk mën nañ cee liggéey loo xam ne mën naa defar nit ki àddina ak àlaxira. Waaw, siddéem bi sax ci kër kaaraange la ci kër, kaaraange la ci yow mii boroom kër gi. Doo gis genn kër ci àddina goo xam ne siddéem sax na ci biir kër ga, kër googu di ñàkk kaaraange. Te buñ xamee nañ cey jariñoo dëgg, am na loo xam ne buñ ko defee ci garabu siddéem gi sax ci kër gi, am koom du jóge ci, du maanaam du tàggu fu mu toll, day am ci kër gi. Kër gi dana am xéewal te dana am jàmm. Kër googu du bari histoire, du bari ay jafe-jafe, te du bari ay loraange lu mel ne di jommi wala muy tàkk wala yu mel noonu. Loolu lépp suñu borom di leen ciy dimbali ci ndax garab googu fa sax noonu di garabu siddéem.
Léegi dañu gis si garab gi sax mu dendeek garabu poftan gu ndaw gu sax ci wet.
Waaw, loolu moom li ma la ko mën a wax mooy kaaraange pilis tawféex, ndax foftan moom tamit Yàlla def cee def kiimaan goo xam ne nii kenn mënu ko wax sax mbindeef yi. Mu aaroona foftan njariñ li mu am mook siddéem, maanaam ñoom ñaar, maanaam alquran li fi nga ci mën a jaar ci diggante ñaari garab yooyu faj ci jafe-jafe dit dafa baree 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 bare ba kenn mënu koo lim. Ndax bu dee wàllu xéewal moom foftan moom amu ci morom. Bu dee wàllu toj liggéey, wàllu dindi cat, ku yàqule dem bay alalam yàqu, mu liggéey ba sonn, lim amoon lépp di dem, loxoom bënn, yooyu yëpp ci foftan lañ koy liggéey. Te foftan wàllu saytaane mi sonal nit ñi nii, nit ki nga xam ne ngelaw ko dugg muy def di ko tëral ay bopp buy metti wala muy jàpp yaramam di ko tàng waxtu fu mu toll, di sentir biir bi di am ngelaw, di tedd, di feebar guddi gu jot mu am ay feebar, wala muy gént di gis yu bisaar yu doy waar yoo xam ne da lay leen wàllu saytaane, ngelaw saytaane, kooku ci foftan lañ koy dindee. Foftan njariñ li ci nekk, doom bi am na njariñ, xob bi am na njariñ, xas mi am na njariñ, reen yi am na njariñ, lépp am njariñ. Ni si dem mel nu ko raw la foftan mel. Fi ne nii ki ñu liggéey ba nga xam ne nii àddunaam daa yàqu, nga xam dañ koo sëfa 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 sëf ba àddinaam yàqu, juróom-ñaari doomi foftan la ñuy wut rek, boole kook liñ koy booleel, defal ko ko cangaay, mu sangoo ko, toj tànk yi, tànkam ci ay tànkam, doomi foftan yi tàggoog liggéey bi ci saasi. Bu dee ku am tawfeex dëgg, bu noppee ci sangaal yi sax, bu noppee day gëmmentu, neloo lay def, ndax day mel ne ku ñaanoon asamaan ba tegg ko. Maa la wax lii. Nit ñi li ñu war a gëm góorgóorlu ci jamono bii ñu toll nii dafa am muy wàllu kaaraange kër, ndax nit ñi dañoo amatut kaaraange ci seen kër. Ñu bari seeni kër dañuy ñëw rek jëndu terrain tabax. Moo tax ñaare da nga gis ku am tabax, ku am terrain tàmbali koo tabax, mbiram di dox, mu tàmbali koo tabax ba ci digg tabax bi mbiram daal di taxaw, dootut amati xaalis, du mën a eggale kër gi, kër gi ne fa ne yëng, mu sonn lool, fu ne mu dugg fa, liggéeyam tàmbali di yàqu, alalam di yàqu, mu jàpp ne lu ne ko ko def dañ koo liggéey ak nangam, fekk jëmmi bërëb bi mu jënd la amul la wutalul gàllaajam. Te kër bu amul gàllaaj, rawaan ak jinne yi nga xam dañoo dëkk ci alam bi, mën ngaa dem foo xam ne jinne dafaa dëkk, nga tàmbali faa tabax, mu yàq sa mbir. Moo tax secret gàllaaju kër am na buñ ci liggéey boo xam ne ci siddéem lañ koy lay àndal ak ay dàll, dàll yi nit di sol juróom 111 patti dàll yu réer moom la ñuy for. Yooyu cosaan la yoo xam ne ca mag ña la jóge. Loolu boo gasee digg kër suul ko fa, kër gu mën a doon ci àddina la nga bëgg mu mel ko dana ko mel ci wàllu liggéey tabax. Beneen bi ci toppit, kër googu dana naat, dana am naataange, te kër googu xéewal du fa jóge. Kenn du fa dëkk maanaam di am jafe-jafe wala borom di am jafe-jafe xéewal gu mu yore waa kër gi.
Bu fa junni nit nekkoon da nga am lu leen dundale. Secret yooyu yëpp mi ngi fi ak yeneen secret yoo xam ne suñu mag ñi dëkkoon ci dëkk bi tey jii di Touba, boo fi ñëwee da nga daan gis kër goo xam ne nii ngan di kër kenn nit a ko daan gàddu di dundal lu mat 300 nit. Loolu nag du ab liggéeyam ak ko daan may wala leneen, waaye amoon nañ secret yu ñuy def ci kër yoo xam ne nii saa bu waxtu xéwlu jotee suñ borom dana leen jox loo xam ne nii danañ xéewloo xéewlu ba tubarkàlla. Te loolu mi ngi fi ba tey jii. Secret yooyu mag ñi daan sakki sanc kër yi ak dëkk yi, kër yi di naat, dëkk yi di naat, mi ngi fi. Waaye jékki rek jënd terrain ñëw rek tabax am sa xaalis. Bari na ñoo xam ne gaare nañ te xamuñ ne tabax bi ñuy tabax moo leen gaare. Kër gi ñu jënd di ko liggéey moo leen gaare, te kër gi du egg mukk te wutuñ gàllaaj. Taxaw seen kër yooyu fexe mu am gàllaaj ñu mën a mucc. Yooyu yëpp dafa am ci wàllu siddéem.
Macha Allah. Fàttali mbokk yi, sëñ Cheikh Fall Xataaba, surtout sëriñ Cheikh Fall Xataaba mu mag ma, maamam nag nekkoon jànkatu xasida bu mag, waaye nekkoon ci bëkk néegi sëriñ bi foofu ci njaareem ci Boqaatul Mubaarak.
Noo tey li may indiwaat ci siddéem mooy ubbiku gi ne ci siddéem, te loolu secret bi mi ngi nii soriwut, dama la koy wan ba nga gis ko. Muy mbir moo xam ne nag li jafe sëriñ si nga xam ne ni bari na ñu ñuy tudde ay sëriñ mais amuñ jotam, taluñ ko, mooy lii. Maanaam jël engagement mën a toog ay waxtu di bind lii ak di ko liggéey di ko defal nit, jot googu lañ amut, mooy ñii ñuy tudde ay sëriñ tey ci dëkk bi. Waaye secret ngi nii, alam nasara la. Secret bi lim bi dafay ànd ak lim bu tolloog doomi siddéem. Waaw, lii lim bi dafa bari, damay bañ a wax lim bi ndax xam naa gaañe du ñu am xam-xam, waaye lii la ñuy def. Boo waxee dara wane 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 dara ñu jéem cee lijjanti leneen luñ moo tax dama koy côté lim bi moom mii boo ko booleeg lim bu toll neel moom ci doomi siddéem, doom yi yii ñuy màcc mooy yi ma doon lekk léegi, lim bii mooy tolloog limu doom yi moom yuñ macca guddi yi am ñam bi moom ngay jël def ko ci bërëb, defar ko ba mu baax, nga tëj ko, suul ko bis ba bis ba dellusi.
Suul ko ci bërëb.
Waaw, soo ko génnee ba jàmb ko, defar ko ba mu set ba segg ko, dafa am parfum yu muy war a composé yu mu war a àndal. Waaye Aroona, billaahi dama koy giñ, nit du laal lii ci àddina di ñàkk xaalis wala mu am problème mu xaalis ci àddina am.
Lii nii.
Wallaahi alazim.
Alam nasra bi ak siddéem boobu.
Ak lii secret bii ma la wax nii, cangaay la ngi loo xam ne.
Daa am fu ñu koy suul.
Da nga koy suul ci bërëb, waaw, am na fu ñu koy suul. Yooyu yëpp xam naa xam nga ko ndax yow fi mu ne da ngaa garaaw. Waaye lii déedéet, mën naa doon ci sën ba sax, waaye lii Aroona, lii barki Xaadimu Rasuul nit du ko am. Loo ki gën a tëju ci àddina bu ñu ma ko indiloon, bu ma ko sangee lii mu am xaalis. Lii doo ko am ca.
Lim bi ñu bari mën nañ ko bokk wala lii par kenn rek la?
Lii kenn nit pour kenn nit la. Xam nga saafara ñu bari loolu da leen di yàqal ndax dañuy jël saafara bëgg koo boole ay nit. Man du ma defee noonu. Fi mu ne lii kenn nit a ko moom.
Kenn nit kese.
Kenn nit laa ko defaral nii, waaye damay fay lu ko jar ndax liggéey bi toogaayu mbind mi.
Moom de si fay lu ndaw moom.
Toogaayu mbind mi la sëriñ si amut jotam. Yaa ngi dégg, waaye comme da nga ni da ngaa opté da ngay ñaane.
Mbind mi daa rafet sax.
Mbind man alxuraan bi may jàng, alxuraan bi ma masaana bind dañ koy seetaan. Lii mbindum saafara la, bokkut ak sama mbind dëgg-dëgg. Yàlla xam na ko. Sama maam bokkoon na ci ñi dàq bind ci réew mi, sëñ Cheikh Fall Xataaba. Walla yàlla xam na ko. Waaye lii la gaa yi amut jotam. Gaa yi dañuy ñenn ñi dañuy jënd ay mbind ak yeneen wala ñuy bind.
Ñu tëju ràpp, mënuñoo am dara.
Dara.
Seen liggéey di yàqu ah.
Barki sëñ Bamba, ku ci sangoo lii, maanaam noppi ngaa ñàkk xéewal ci àddina. Ubbi kaaya ngi nii ak maanaam lii bi nga ko fan yi nga ko tàmbalee sangoo, li ngay njëkk a am ci sa àddina mooy ñi la yoraloon bor ay at di la daw ñoo lay njëkk a woo téléphone.
Sa waay, sa bor bi kaay ma fay la ko, yàgg na de.
Barki Sëriñ Bamba, dañ lay woo force. Maanaam lii jox sangal jox naa ko nit koo xam ne ay millions lañ ko moto, ay millions ma tëddoon ci àll bi. Fii may wax ak yow nii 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 nii, mi ngi may wax ne ma maanaam gars yi ñu ngi koy woo sax téléphone di ko dugal ay avance ci bor yi. Maanaam ubbiku googu la lay defal, maanaam sa mboolem lu tagoon sa alal jun la yoreel ak xaalis buñ la yoreel ak wala lu waroon a ñëw ci yow wala ngay régler ay marché muy të jafe-jafe loo dugg nangam nangam, lii ci gaaw. Gis nga alxuraan.
Ko bëgg léegi fu ñuy jaar pour jot?
Dañuy woote sama numéro, ku ma woo man waxtaan, man jëfewu maa jot, ku ma jot man ngay jot direct ñu waxtaan.
77 102.
94 94.
77 102 94 94.
Maa ngi Touba Daaru Xudus, maa ngi Dakar Fadia. Waaw, képp koo xam ne nii ñor na la ba nga bëgg ko, dinaa toog liggéeyal la ko ba mu egg, ma jox la ko nga jëfandikoo ko. Waaye lii Aroona, Gaa yi naan ay xaalis ak ubbiku nii, xamuñ sax secret xaalis. Gis nga alxuraan, ñaari saar yi ci gën a garaaw ci alxuraan ci secret xaalis, Waaqi'a la, mboolem ahlul asraar yi daje nañ ci, ak alam nasara.
Waaqi'a, alam nasara, saari wërsëg lañ.
Maanaam saar la yoo xam ne nii suñ borom def na ci secret yoo xam ne képp ku ko xam te jaar ko fa nga ko war a jaar, dana la jariñ njariñ loo xam ne da nga ci teg sa bët. Alxuraan nag, li tax ñaan ci doy waar mooy dafa bari ñoo xam ne nii dañuy kanjang kanjang yi te gëmuñ alxuraan. Waaye huwa zifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaaxu turida sa xasratin wana dami la Sëñ Tuubaa wax. Nee na alxuraan mooy saafara si gën a mën a saafara loo xalaat ci àddina, alxuraan a koy saafara. Waaye ginnaaw bi mu koy saafara nag, bul jàpp ne ku ñëpp la koy saafaraal. Da ngay gëm alxuraan mu soog laa mën a saafara. Boo ko defut, sa xasratin wana dami, maanaam da ngay doon nit koo xam ne sax ak toroxtaange nga ciy jëlee. Waaye nit ki nga xam ne gëmut alxuraan, yoonam nekkut ci alxuraan, ba noppi bëgg ñi saafaral ko mbiram ci alxuraan, du yomb. Waaye nit ki day gëm alxuraan en fond ba noppi, saa boo xamee ni nii am na itte ci alxuraan pour ñu saafaraal ko jàngoroom, ci saa si suñ borom faj ko, ndax moom mooy li nga xam ne mooy meilleure solution. Gis nga sunguf ak reen baax na, waaye alxuraan amut nawle ci àddina. Waxe suñ borom la, ci yàlla la jóge ñëw ci àddina, te yàlla secret yëpp da ko yi dimbali doomu aadama, da koo dëxëñ ci biir alxuraan. Bu dee sunguf ak reen nag, maanaam li ñu ci tawfeex yu ñu ci yàlla defal mooy lu mel ne garab gi, ndax yàlla xamoon na ne ñëpp mënuñoo jàng alxuraan, ñëpp mënuñoo xam alxuraan, te dafa am yërmande, ndax mooy arrahman di rahim. Moo tax yërmandeem jooju moo tax mu indil ñu garab. Bu ñu bàyyi woon ak alxuraan kese, kon kenn du faju.
Léegi dafa am loo xam ne sëriñ bi, léeg-léeg ñu nekk bitim réew dañuy faral di réclamer ak a kaas ci ñenn ci ñiy génn ci internet bi, nga xam ne dañ leen di jox seen xaalis ba noppi bu ñu leen woowee dootuñ leen mën a jot. Yow nag sa maam ñëpp xamoon ko ci réew mi, xamoon diggam ak sëriñ bi, xamoon pas-pas bi mu amoon. Ngay ndaw dugg ci lii, ñu bari di la ci bàyyi xel te yaakaar la ci. Lan ngay leeral ñooñu?
Xam nga Arona, laaj nga ma lu ma ñor, loo xam ne nii neex na ma lool, ndax jamono fi mu toll nii, boo gisee ñun ñuy génn di wax, dañoo xam ne ñiy wax xamuñ. Te bu fekkee ñiy wax ñëpp ñu ci bari xamuñ, nga seetaan leen léegi, kon réew mi kan moo koy sowee, kan mooy dimbali nit ñi? Buñ nee rek kuy génn internet baaxul, wala amul xam-xam, wala day tappale, wala day dóor, kon àddina dana tukki. Waaye bu ñu xamut di yàq, ñi xam di defar. Looloo tax ñun ñuy génn di wax, bëgg a dimbali nit ñi, sowee leen. Gis nga lii ngay jàmbat nii, bu ma la wonoon sama téléphone tey jii, dañ may sax tuddal ay tur ñoo xam ne xam naa leen bu baax. Ñi ngi bëgg a rey nit ñi, ñi ngi bëgg a rey nit ñi. Xam nga man ñiy ñaan fii di lasaraar, gone yi ñaankat yi yépp ci dëkk bi, bu dee 198 sama loxo bii lañ jaar. Ñenn ñi maanaam copier ma moo leen dugal sax ci ñaan. Barki sëñ Bamba, bokk naa ci ñi tax ñoom ñi am fitu nekk ay sëriñ la dañuy ñaane. Te yooyu seeni retour yëpp dama ciy jotaat man. Waaye dama bëgg nit ñi yeewu ci àddina.
Li am solo mooy tege ci dëgg.
Tege ci dëgg. Yow miy ñaan yàlla, jaamuwoo yàlla, amoo maxrifatul ilahiya, amoo benn maanaam fu nga koo alxuraan, fu nga koo xasayit, sa jëmmu sellut. Nit ki yow lan mooy ñaan yàlla? Nit ki nga xam daa am jafe-jafe ci àddinaam, nga war a dox digganteem ak boroom, te tinul ko yàlla mu fajal ko aajoom. Nga bëgg a doon ab comédien, di ab comédien di comédie. Sëriñ buy dem ba day mel ne mburu làmb di sotti koy saafara ci émission yooyu, dafa salte sax. Sëriñ buy génn télé buy
xaalisu nit doo ko joxe gàllaajam.
Yow am nit ñi ci boppam ñoo war a yeewu, xam seen bopp, xam fi ñuy teg seen tànk. Gis nga àddina, doomu aadama bi ci boppam moo war a nekk nit ku yeewu, xam dëgg, xam caaxaan. Waaw, waaye am na yoo xam nit waru ko gis sax, xam ne lii ba noppi nga dem di ci def lu boobaa lu ñu la def yow yaa ko, yow la neex. Waaw, waaye li baaxoon démb mi ngi fi ba tey, ñi xamoon démb ñi ngi fi ba tey, ñi manoon démb ñi ngi fi man ba tey. Asraar moom ba àdduna di tukki du fi jóge, te kenn mënu koo génne ci bopp Sénégalais yi. Nit ñi ñoo gëm ne asraar am na, gëm ne ñaan am na. Yaa ngi dégg ñi koy amaa jëmmi nag, ñi koy def maanaam milieu boo dem rek yàqu na, am na ñu ci dugg yàqu ko, salteel ko. Léegi nag amaa jëmmi yow mi nga xam ne yaa am, yaa moom sa jëmm, war a ñaanlu ji, yaa war a xool sa bopp, xam fi nga ki nga war a waxal ak ni nga war a ñaanloo ak ñan nga war a ñaanloo. Waaye sëriñ buy fanaan ci live ba bët set, du jaamu yàlla guddi, du jàng alxuraan, saa boo laalee téléphone am fekk ko mu nekk ci ay live ak TikTok ba bët set, nga jël sa alal jox ko, yow yaa sànni sa xaalis. Léegi nag bu ñoom ni ñu wëlbati ko di la woo naan la sëñ diw damaa def nii, ma ñaanalee gisuma nangam ak nangam, kii ñaanaluma, kii boole kene ma. Dëkk bi moo mel noonu. Man de barki Sëriñ Tuubaa jomm na maa jël xaalisub doomu aadama mu di ma woo jotuma.
Képp ku ma jël sa xaalis, saa boo ma wooyee da nga ma jot. Lu ma wax ak yow it, maanaam fonk naa ko fonkeel goo xam ne sama kàddu ne sama rogi laa ko def, ndax man sama kàddu gi laa am.
Su dee biir réew mi la nekk mën naa ñëw, su dee bitim réew su amee kum yabal baax na, su amul kum yabal nga jox ko GP.
Man bis bu Yàlla sàkk ma ñaanal ñoo xam ne mosuñ maa gis bitim réew. Fii may wax ak yow nii, Amérique, Italie, Espagne, suba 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 am na garab yi war a dem. Ndax am na ay CP yoo xam ne nii su ma waxee nit ki bañ tënk kàddu ba ma war ko defaree li ma ko def, dinaa ko def ba mu sont, ma teg ko ci loxo yu wóor, mu dem ba egg ci moom. Mu jël ay ñaanam jëfandikoo, woo ma, ma wax ko ni muy def. Bu dee biir réew mi la même chose. Bu dee ku bëgg ñëw it, saa boo ma wooyee fa ma mën a fu ma mën a ne, Touba wala Dakar, naa la ko wax. Boo ñëwee da ngay toog ñu waxtaan, li nga bëgg mu fajal la ko ci kàttanu Yàlla.
Bu dee ku bëgg a seetlu nu muy def?
Ku bëgg a seetlu, bu la neexee nga ñëw, bu la neexee nga woote. Soo ma woowee téléphone, dama naan la fotool sa loxo bi, nga photo envoyé ko ci WhatsApp bi, ma xool sa mbir, wax la li ci nekk lépp. Waaw, kenn ku may seetal tamit, maanaam nga ne ma gisoo ma wala sëñ bi baax na ba ci kanam, amul musuta am barki sëñ Touba. Seetal daanaka c'est rare laay wax ak nit ba noppi te du tuur ay rangoñam. Wallahi, ngir secret bi may seete man, boo doon wër 100 sëriñ, man ngaa gis ñu ne mën nañ ko de, waaye defal la ko nga gis ko moom beneen affaire la. Waaw, xam naa yeneen yi gars yi seet yëpp te mën naa ko. Bu dee ram lu ma kenn daxuma ko, waaye du ma ko def.
Mbër yi di nga leen ñaanal?
Non, du ma ñaanal mbër. Man du ma ñaanal mbër mukk ci àddina.
Kon daal yow moom mbër yi moom.
Mbër, affaire mbër ak làmb sama yoon nekku ci. Lu dul ñuy bëree ma seetaan ko nii am ma ko ci. Bu ma toogee nag ci làmb ba arbitre di siffler, boo nee ma koy daan ma wax la ko. Waaw, bu arbitre siffler, parce que làmb dafa bari mystique, dafa doy waar. Moo tax du ma ci enregistrer kenn dara.
Mais fi arbitre bi sifflé daal.
Bu arbitre siffler, boo nee ma koy daan ma wax la ko. Te bu ma la ko waxee fi ñu toog man ak yow, xanaa gàcc am moom foofu. Bu soobee Yàlla, li ma la wax dara du ko dindi, te dinaa la wax li tax mu koy daan. Waaw, loolu moom dama koy def ñaare bu làmb di waaj a tàmm sax nga gis ñu may woo téléphone naan ma saa sëñ bi kuy daan, ma wax leen. Waaye jëmmi ñaanal mbër, coono bi ci ñaanal mbër ak man alxuraan ji ma yor, te ñoom lu ne la ñuy sangoo, du ma jël alxuraan di ko joxe mbër ñi koy sangoo wala ñi koy joggi ci làmb, du ma ko def, du ma ñaanal mbër. Footballeur nag dinaa ko ñaanal. Képp koo xam ne da ngay yëngu ci leneen lu dul bëree, boo ma wooyee ma ñaanal la, te dinaa la samp, dinaa la yëkkati, te yomb na ma. Te samay ñaan bari na ñoo xam ne jamono bii ñu toll nii sax joxatuma leen lu ñuy sangoo, kurus rek.
Loolu laa doon bëgg a wax, am na ñu nga xam ne seeni mbir du sangat, mais wàllu kurus la, muy wàllu xalwatoo yee ci aju, ndax ku ko bëgg di nga ko ko.
Xalwatu moom Sénégal fii, man li may dugg xalwatu ñu ko ñemee fay bariwut, xanaa bitim réew. Waaye nit ñi xamuñ li ci xalwatu moo tax. Ndax xalwatu koo ñi ne dama lay xalwatu laa la mën a defal, li nga koy teg ci ay sart, boo ko waxee moom boppam du ko jaral. Mais xalwatu mooy ñaan gi nga xam ne nii moo gën a gaaw ci àddina, moo gën a comme téléphone. Wallahi al-asim. Gis nga nit ki nga xam ne guddi daa jot, suuf sedd, nit ñëpp di nelaw ci seeni kawlal, nga toog ci bërëb di liggéey li ngay liggéey, di ñaan suñ borom mu defar mbiram. Boo dee ku am maxrifa tuuti ci Yàlla, am cëru Yàlla, jaamu Yàlla dara ba Yàlla nangul la, bu la Yàlla déggee, boo nee ko diw ci saasi moom, ci saasi fa mu tëdd lay yëg ne li nga ko defal gis na ko. Moo tax xalwatu amul morom. Sénégal nag xamutuñ xalwatu, sëriñ si it nag xamuñ ko sax. Ay duggal ma xalwatu nii ñu bari xamuñ ko, waaye xalwatu du moroom sax càngaay.
Jigéen ñu ci bari wala góor ñi, sëy yu bari day tas di rëng-rëngi. Koo xam ne am na borom këram baa mu am soxnaam te bëggut a tàqalikoo moom.
Kooku dañ ko koy noobal di jël ko ko. Wàllu sëy moom ba jamono di jamono aaroon góor daan jekki-jekki rek ñu fëgg ko guddi ne ko fasal nañ la kii ci timis, jox ko ko. Kooku dafa am lu ko téye. Kooku dafay sëy ba day barkeel, day yàgg, day am njaboot ba jur ay doom yu ñuy tudd. Léegi nag jigéen ak góor dañuy nekk 8 at takk seenu sëy, yow koo nekkal 8 at amu leen problème, ngeen sëy ñetti weer am problème mu ñibbi. Dafa amut cëslaay, sëy yi mu amatut cëslaay. Cosaan yi nga xam ne nii moom la nit ñi doon def sax ci sëy wàññi nañ ko léegi. Ab séet bu daan wàcc sax lañ ko daan dugalee ci néegam sax léegi ñu ci bari xamatuñ ko wala mënatuñ ko. Waaye li nga xam ne ni mooy tëyee jigéen ci kër, mooy jigéen ju la mere bàyyi la ne day dem, wala kuy toog di la ñaan baat, wala ku la sonal fatt la, wala koo xam ne sa diggante moom mënta neex, kooku 24 heures lañ koy defar ci kàttanu Yàlla. Seen sëy ne cocc. Bu dee koo bëgg sax te mënoo ko takk muta la ci wàllu noob ak tasxiir ak dañ koy def jigéen ba mu réglé topp la ni xaj di toppe borom. Waaw, loolu defar maanaam boole ay nit moom ci lu baax, maanaam amu ci lenn luñ ciy xalaat wala luñ ciy tiit wala luñ ciy ragal, te dañ koy defal ay nit fu ñu toll.
Sëriñ bi, xam naa liñ ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na, ñàkkul loo xam ne bëggoon nga ci wax te laajuñ la ci.
Waaw, comme lu mel ne wàllu garab yi, ndoxum siti yi, Garab yi ndoxum siti yi am na fi yépp, ku woote foo mën a ne ci àddina mën nañ la ko livrer. Ki ndoxum siti sonal ba mu am ay góom di génn, wala ki ndoxum siti sonal ci yaramam di tàng yaramam, wala ki mu def ballonnement, wala ki nga xam ni hémorroïde moo ko sonal, wàllu garabu hémorroïde yi mi ngi fi. Bu dee bu génn ak bu ne ci biir, bu dee bu génn 4 jours lañ koy faj, nga tàggoog moom, picc bi dagg te dootul dikkati. Bu dee bu ne ci biir it 4 jours la même chose. Yëpp daal Yàlla dimbali nañu ba defar nañ garab yi, te fii lañ ko defaree ci garab yi Sénégal yii lañ ko jël, lañ jël composé ko, liggéey ko liggéey bu aw ci yoon ba àddina sépp mën koo jariñoo. Ñu ngi koy yóbbu fu ne nag ci àddina, di ko yónnee nit ñi ca ba bitim réew, ñu koy jariñoo di gis résultat bi. Moo tax ñu am fitu di ko yaatal fu ñu mën a toll. Bu dee wàllu kàttan gi, garabu kàttan gi lépp mi ngi fi. Góor gi nga xam ne daa mënatut, wala ki nga xam ne nii maanaam na mu ko daan manee la ko mëneetul, wala ki nga xam ne daa bëgg, da koo bëgg a man-man gu wér ci wàllu kàttan ak sëy, loolu moom njeex maanaam nit dootu ko fi jooyati te xam nu, ndax liggéey nañ ci garab yoo xam ne nii saytu nañ ko ba xam dosage beeg fi mu toll, te lépp meññeef la wu ñuy lekk. Amu ci benn garab boo xam ne nii dafa am ay bant wala lu ñuy kii lu lay mën a gaañ ci sa deret ak sa leneen. Te itam yow mi nga xam ne nii da ngaa néew kàttan, garab gi saa boo koy jël, maanaam bu fekkoon da nga koy jël tey, bul jàpp ne da nga koy jël tey rek mel na fas tey, waaye une semaine bi nga koy jël, boo mënee tey lii, suba lii ngay day yokk di yëg ba nga egg fi, waaw, ba nga egg fa nga jëm. Waaw, garab la goo xam ne nii traitement la, da lay fexe ba delloo la fa nga jóge woon ci wàllu sëy ak wàllu kàttan. Kon Arona, suñu xol sedd na, sant nañ bu baax. Yàlla na sa taxawaay yàgg bu baax. Bu ko defee beneen yoon bu ñëwaatee, yeneen yiñ ngi war a wax ci wàllu foftan ak njariñam ak tawféex ji ci suñ borom def ak ndimbal liñ ci bëgg a dimbali jaam ñi, gën koo yaatal bu baax a baax ba àddina dégg ko, incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fall Xataaba la ñu àndaloon. Mbokk yi, képp koo xam ne bëgg na koo jot, 77 102 94 94, 77 102 94 94, ci Touba lay nekk, quartier Darou Khoudoss. Bu fekkee Dakar it, gox bi di Cité Fadia. Serigne Cheikh Fall Xataaba, surtout Serigne Cheikh Fall Xataaba, moom la ñu àndaloon ci fajum cosaan, waxtaanee garab yi ak ya ca aju. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba beneen.